Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant sunu boroom, di dénk sunu bopp, di leen dénk topp Yàlla ak ragal ko, ci foglu ko, ci def ay ndigleem ak bàyyi ay tereem. Ñu ànd xam ne loolu rek moo mën a jëriñ nit fii ci àddina, te it nag moo ko mën a jëriñ ëllëg àllaaxira bu dajeeg sunu borom moom rek. Xutbay tey jii ab yóbbante la boo xam ni sunu doom yu jigéen yi ak sunu jarbaat yi ak sunu rakk yi ñoom ñoo ko moom. Waaye nag kenn ku ci nekk ci wayjur yi am na ci wàll. Bu fekkee yëgoo luy xew, nga yëg ni lii mooy lii xew fi mu toll nii tembe. Yëg ko dana waral nga xam ni njaboot gu jigéen képp ku ko am fi ne war ngaa tiit. Boo tiitul xamoo jamono nu muy doxee. Boo yaree sa doom ba mel na mu war a mel nag, tax sa xel dal nga ni kii moom wóolu naa ko, fu mu demit moom alhamdulillah, keroog wax nga loo xamut. Ndax ñiñ wóolu ñëpp saa bu ñuy daanu seeni jël day metti. Ndax xam nga nit buy yéeg lu mu gën a sori kaw rek, bu daanoo ab jëllam gën a metti. Tey sunu doom yi mënuñoo toog ci kër yi, tey bu la jaadu bu amoon ci kër yi la ñuy toog, ndax jigéen loolu moo nekkoon tërinu lislaam. Waaye jamono tinki nañu ba gone yaa nga ca njàng ma, ñu ngi ci collège yi, ñu ngi ci université yi, ñu ngi ci liggéeyukaay yi. Jamono jooju yëgal ni ña ngi fay jaxasoo ay góor, te it xam nga góor ak jigéen seen ak jaxasoo muccut ayib wóorut, ndax yonent bi alayhi salaam wax na ca lam ca wax ba noppi, te lam wax loolu rek mooy li am. Góor ak jigéen duñu wéet lu dul seytaane moo leen di ñetteel. Bokk na ci nattu yi gën a metti yu sunu borom di nattoo gaayam yu baax yi mooy jub tege ci yoon, bëgg a yar sa njaboot ci njub googu ba noppi sa njaboot jàdd yoon, daanaka xaw tuuti kon da nga bébét nga dee sax jóg fi ba ñoon a fekki gàcce gu mel noonu. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Ahmad Al Husayn moo nettali lii may bëgg a wax ci benn cassette bu mu def, muy loo xam ni du ay léeb, du lu nit jekki-jekki rek xalimaam ñaw mu daal di koy bind di ko nettali nit ñi, déedéet, waaye mbir la mu am. Jamono jooju mbir mi am ci menn réew ci réewi jullit ñi, yëgal ni mi ngi am ci réew yépp. Jàngukaay ba mu amee yëgal ni mi ngi am ci jàngukaay yépp, ndax am nañ yeneen i firnde yu bokkut ak xissa bi yuy wane ni lii mi ngi am fi mu toll nii ci fu mu mën a nekk ba ci suñu dëkk bii ñu dëkk. Benn xale bu jigéen a ngi nii boo xam ni jàng na ba am njàngam sori, mu yegg ba université, dugg ci benn faculté boo xam ne lañ fay jàng mooy ay teggin. Nga xam ni am na ñetti àndandoor yu mu doon àndal te bokk ak ñoom baay wala ndey ak baay. Kee moom yeggagul université, ma ngay jàng ca collège ya, ka ca des ma ngay jàng ca école primaire ya. Seen baay góor gu baax la woon, gu ragal Yàlla. Saa su xëyee ŋàbb saakoom dugg ci dëkk bi, ca barab ya ñuy mën a liggéeyee, usines yi ñuy jaay ay haricot mbaa ya ñuy jaayee xaal mbaa ya ñuy jaayee xeeti liggéey yooyu nga xam ni daanaka amul solo lool, waaye nag na am lu mu dundalee ak njabootam, ndax bëggul ñu jàdd yoon, bëggul ñu yalwaan, bëggul it ñu def naka sudut noonu. Ndaw si ku yaru la, ku baayam yar la, mel na ni jigéen ju baax war a mel, ba tax na école bi mu doon jàngee mboolem ay collègue am dañ koo ñeewoon, ña doon ànd ak moom ay mbokki ndongoom dañ koo ñee, ndax yaru na, am na kersa, waxam bariwut, lu jot lay sol, te bu ñuy caaxaan mbaa ñuy wax ay caaxaan moom du ca bokk. Jàpp naa ni jigéen ju mel nii góor gu baax bu dégg bëgg soxna bu ko déggee dana ko bëgg, ndax loolu la ñuy soxla ci jigéen, te it loolu la góor ñu baax ñuy wër. Ndaw si mooy nettalil boppam, nee na benn bis ci bis yi damaa génn ci buntu faculté bi ma nekk ci université, ma gis benn xale bu góor bu ma fixé di ma xool.
Nee na mu xulli ma xool yu metti ba man li sama xel rek mooy waaw kii daf maa xam wala lan. Nee na may joxuma ko benn yitte nag ndax yaree nañ ma ma am fulla, du ma waxtaan ak ay góori jàmbur. Nee na ma romb ko wif jàll dem, faalewu ma ko. Nee na mu topp sama gannaaw di wax. Bi mu toppee sama gannaaw mi ngi wax, ah yow day wax dëgg Yàlla dama laa gis rek bëgg la, yow de tàbbi nga ci sama xol bi fi mu toll nii, yow de ni ma la gisee ak ni nga yaroog ni nga baaxee, commencé di ko wax qualité yu mu am. Nee na bi muy wax loolu man tuuti kon man sama tànk yi jaxasoo ba ma daanu, parce que man xawma loolu, mu ni sama baay yareewuma loolu. Te gis ngeen mbokk yi, loolu lu am solo la, yar sa doom ba mu àgg ca barab yu mel noona, ñu koy waxi caaxaan yii muy peneti yi dem parce que yareewuñ ko loolu. Loolu foog naa ni ñëpp ko bëgg, koy jër wu ne bëgg na doomam yaru ba mel noona. Nee na fi mu toll ci fi mu ci tàng-tàng bi man maa ngi ñaq, maa ngi ñaq tooy xepp, ndax man yareewuñu may faral di wax ak xale yu góor. Nee na faalewu ma ko de, ma kon di dem ñibbi. Nee na bi ma yegsee sama fit waa ngi naan tell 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 ndax tiitaange ju ma tiit, parce que musuma am action bu mel ni bu ma gaar sama dund, ay xale yu góor di wax ak man waxi caaxaan yooyu. Nee na ci ëllëg sa ma xëy dem jàngi, ma génn tasewaat ak xale bu góor bi yoon nag daf may xool di muuñ mel ni kuy bëgg a reetaan. Nee na ma daal di koy rombaat wif comme na ma defoon démb, faalewu ma ko. Nee na bi ma ko defee mu topp sama gannaaw di wax lu mel ni lam doon wax démb, faalewu ma ko. Nee na mu daal di may sànni nag ab leetar, leetar bu ndaw, daal dem yoonam. Nee na maa ngi hésité ndax naa jël leetar wala du ma ko jël. Sama xel bi ne bu ko jël, demal sa yoon, kii day caaxaan. Meneen xel bi ne déet, naa ko jël rek parce que xaw ma lu muy wax ci leetar bi. Nee na may for leetar bi, ma koy for sama loxo yaa ngi lox. Nee na ma daal di koy for, daal di koy liir. Bi ma ko ubbee ndekete lam doon wax démb lay feddali rek, mooy man de dama laa gis rek bëgg la, caaxaan taxumaa jóg. Te it li xew démb bu fekkee daf laa métti maa ngi lay jéggalu parce que méttal ma taxumay jóg. Muy wax kàddu yu neex yoo xam ni xam ngeen kàddu yu mel nii ci la jigéen ñi, ci la leen di góor ñi di naxee. Nee na muy wax kàddu yu yaru, man de méttal la taxumaa jóg, damaa jógoon rek gis ni bëgg naa la te bëgguma la pour caaxaan wax ay wax. Nee na noonu ma daal di xutti fooy wi sànni, continué saab dox. Man daal xaw ma fan la jëlee sama numéro téléphone, mu damaa àgg suñu kër rek téléphone bi sonné. Bi téléphone bi sonné mu daal may laaj ni ma waaw, jàng nga leetar bi wala jàngoo leetar bi ma la jox? Ma ne ko gis nga yow nag yaa ngi bëgg a ëppal, gis nga boo deful ndànk wala nga am ay teggin ci ni ngay jëflanteeg man, dinaa la booleeg sama famille, te sama waa kër xam nga ne ñu am fulla lañ, dañ dóor la ba nga bëgg a dee safu leen. Mu ne ko man de li ngay wax ak li may wax bokkut, man de Yàlla daf maa nattu may góor gu baax, sama famille ñëpp, sama baay faatu na, sama yaay faatu na, nekkuma ak mag, nekkuma ak rakk, maa ngi ak alal nag, jigéen ju baax laa lay wër. Gis nga bi mu waxee loolu rek nee na sama yaram commencé daw ci wax jooju. Gis nga kàddu yi, kàddu yi la ñuy fiiree, moom la ñuy meebee. Jàmbaar ju mel ni ndaw si ak liñ ko jot a waxal lépp, xam ngeen ni kii narul kun war a nax, waaye ohon kay danañ ko nax. Li tax ñu koy nax mooy lii la ñuy naxee ay morooma, parce que jigéen xol bi dafa woyof. Xam nga li tax sunu borom jël góor dëgëral ko nooyal jigéen, dëgëral fitu góor nooyal fitu jigéen. Sunu borom bu jëloon xel mi mu jox jigéen jox ko góor, góor boole ko doolam dooleem dëkk bi lakk. Waaye sunu borom xel mi mu jox jigéen su ko boole woon ak doole ji mu jox góor jox ko dëkk bi lakk. Moo tax Yàlla ko xereñ la, dafa jël góor, xel ma nam xelam jigéen mën a taawee ko àggu fi xelam góor toll, moo tax jigéen mën a nax góor fu mu toll moom it. Waaye doole ji nag bu ko jigéen amoon musiba am kon du nangoo nekk jabar, suñu borom xañ ko doole. Man de bu ma la takkee appartement laa lay wutal, yow dong yaay dëkk, parce que man aw ma yaay aw ma baay, te it maa ngi nii yor naa oto yor naa nangam, limal ko lim lim. Nee na nag wax dëgg Yàlla yërmande commencé maa dugg. Nee na ma commencé nangoo wax ak moom. Nee na léeg-léeg mu woo ma téléphone, léeg-léeg ma woo ko. Nee na ñuy def noonu ba mu yàgg, dem na ba léegi au lieu que moom mooy kar kar suñu génnee ci université man maa yërndu ba xam anam. Nee na léeg-léeg ba yërndu du ma ko gis, sama àddina bi waaj a tukki ndax bëgg naa koo gis parce que yërëm naa ko. Foofa yërmande tàmbalee dugg, fa la musibay tàmbalee dugg. Nee na benn bis ma génn ci faculté bi ma nekkoon, seen waa ji xaw tuuti kon ma naaw ndax kontaan ndax gëj naa koo gis. Mu ne ma bismillah yegsil, ma yegsi dugg ci otoom, ñu àndi doxantu ak a waxtaan. Li ñuy waxtaan lépp mi ngi may xool, maa ngi koy xool. Buntu waxtaan ci jeeku na, Buntu kap tijjeeku na, buntu ree tijjeeku na, te yooyu yëpp benn bu ci nekk porte seytaane la. Tey dugg nañ ci wotoom, ñu nga wéet, te ñaari góor ak jigéen bu ñu wéetee seytaane ñetteel leen. Arab yi dañuy wax ni kullu alxawaadisi mabda'uha min annazari wa mu'zamu nnaari min mustasgari sharari. Njaaxum yi am yépp mbir yaa nga tàmbalee ci xool, ndax ki nga xoolut ba Yàlla ne damal sa gis bi, soo ko defoon doo xoolu lay fitnaal. Waaye wa mu'zamu naari, daay gi lakk dëkk bi, min mustasgari sharari, ferñeent yu ndaw yi ñu doon xeeb, bi ngay boyal ferñeent ñi cas nga di ko xeeb, bu dalee ci mbubb mi nga sol dina xam ndax mën na ko lakkam déet. Kon daay gu rëy gu lakk dëkk bi mi ngi tàmbalee ci ferñeent yu ndaw yi ñu doon xeeb. Nee na ma wéet ak moom ñuy waxtaan, ñu def ko ay fan ca bis bu mujj ba. Nee na ànd nañ maak moom di waxtaan ba lay dikkal góor ak jigéen dikkal nu ci wàllu bànneex, faf ñu daal di ànd njaalo. Bi ñu àndee njaalo ñoom ñaar ba noppi, nee na bi ma jógee man dama yaakaar ni àddina bi dafa tukki. Man ni ma yaroo ak ni sama famille niñ ma yaakaaree ak mbokki ndongo yi may jàngandool yaakaar ji ñu am ci man ak niñ ma nawee, jëf ju saltee nii mel nii mën naa koo def, man ndekete kon yàqu naa te yëguma ko. Te wallahi yàqu na, ndax lii mooy li gën a valeur ci jigéen. Jigéen bépp jigéenu jullit buy dégg sunu kàddu gi na xam ni jigéen bu amagul jëkkër la gën a valeur ci moom mooy na fexe ba góoru jàmbur bu mu ko xamal dara. Saa boo sàgganee ba njaalo, kiiraayu kersa gi doxoon sa digganteeg sa borom dana xotteeku. Kiiraayu kersa gi doxoon sa digganteeg gaa yu baax yi la doon bëgg day xotteeku. Yëg-yëg bi nga doon am ci fonk sa bopp, même yow sax dootoo fonkati sa bopp te doo xam mbir mi lu ko waral. Sa iman day yéeg ba tiim la comme ni parasol di tiimee bopp, boo sàggantul bu jaaree fa du dellu si waat. Da ngay yëg xat-xat ak sawara suy tàkk ci sa xol soo xam ne même boo tuubee yëf yi dana continuer tàkk ci sa xol, parce que tuub gi jotewut ak mbir mi des ci sa xol, ndax tuub gi mooy Yàlla jéggal la ko bañ la ko jéggal, waaye des gi ci sa xol, gor su moyee Yàlla même bu ko jéggaloo ba noppi yëf ya day des ci ab xolam. Moo tax Ibn al-Qayyim rahma di wax ni ñi nga xam ne ñooy jaami Yàlla yi dëgg, seen xol yi duñu dañ di daggatoo ci bàkkaar yéen doon def ba fii ak ñuy dajeeg seen borom mu tàbbaleen àjjana, yëf ya doog a dañ. Te it loolu mooy lu wér nag. Ndaw si nee na ci noonu laa yéegi ne man yàqu naa. Ma ne ko waaw yow lan la? Mu ne ah non amul problème, luy garaawut, yow sama soxna ngay doon, sama soxna nga. Mu ne ko naka laay nekkee sa soxna te yow takk góoma? Mu ne ko balaa yàgg dama lay takk. Nee na ma mer daal di génn fël buntu oto bi wàcc dem. Nee na bi ma wàccee maa ngi yëg sama xol baa ngi takk te mënuma ci dara, ndax wóor na ma ne fi mu nekk nii jeex na, njaaloo naa ak moom. Bi ma ñibbisee nee na mënumaa nelaw, ma fanaanee xoole ak xalaat man sama famille niñ ma yaakaaree ak sama askan niñ mel ci man ak di lim yu bari. Man fi mu nekk nii yàq naa sama avenir, yàq naa sama àddina. Nee na waaye su ma toogee yàgg ma xalaat ni waa ji comme nee na dana ma takk, ma gis ni solution mën naa am foofu, kon nañ parax paraxee yëf yi mu gaaw takk ma mu jeex, su ko defee gàcce gi du feeñ. Nee na ma toog ay fan jàngiwuma, ma jékki-jékki rek téléphone bi sonné, muy sama waa ji. Mu ne ma dama laa soxla ci mbir mu urgent, mu yàkkamtee yàkkamti, dama bëgg ñu daje barab sàngam. Nee na ma taxañ taxañee li ma sol daal di gaaw génn yàkkamti, ndax booba maa ngi jàpp ni lii mooy dañuy jàpp bis bi ma war a takk comme digoon na ma ko. Waaye bi ma yegsee bi ma nee jàkk waa ji xool xar kanam gi, mu ni kamaraan dajal ak kii bokkul de tey. Nee na ma daal di koy nuyu, balaa maa fay li ma njëkk a wax mooy bu fekkee sa xel dafa nekk ci mbirum dinaa la takk moom ba yeboo nga génne ko sa xel mi, ndax pare wu ma pour takk la. Xoolal gi tasum yaakaar. Ñaareel bi mooy su fekkee da nga yaakaar da ngay nekk sama soxna, jigéen ju mel ni yow xam nga ne man soxlawuma ko. Nee na bi may yëkkati sama loxo ak bi ma koy mbéj, man mi ko def sax tayuma ko. Nee na mbéj naa ko mbéj moo xamante ni dañuy këlëb ci suuf, mu ni tayuma ko sax bi ma koy def ndax jéppi ko. Ma daal di koy wax lu bon, ni ko man foogoon naa ni erreur bi nga def di ko rectifier, ndeke man ku bon ku yées laay jëflanteel. Nee na waa ji fayiwul mbéj ma, tontuwut ci saaga yi, waxut dara, dafa yëngal benn CD rek daal di may wax ni gis nga lii, ma xool CD bi muy muuñ, mu ni ma ci CD bii ci laa nar a yàqee sa dund yow, man ngay mbéj.
Ndaw si ne ma ne ko CD bi lu ci nekk? Mu ne ma duggaatal ci oto, boo duggee di nga gis lu ne ci CD bi. Mu ne ma duggaat toog, mu jël CD bi teg ko, fekk mi ngi def, xam ngeen oto yi xewal nañ léegi teg ay télévision yu ndaw ci biir. Nee na mu teg ko, ndeke bi muy ànd ak man di njaaloog man dafa am benn caméra bu mu tegoon fële di ko filmer. Nee na ma xool gis ni ma futtee ko ak ni ma meloon ak moom di njaalo, ndeke moom moo nekk ci CD bi. Mu ne ko CD bii nag lenn rek kay tax sa àddina du yàqu, mooy sama ndigal ngay nekk, lu ma la digal nga def. Boo ko defee daal moom amuñ problème, waaye soo ko deful dina yàq sa àddina. Te xam ngeen ne loolu lu xew la jamono jii, nit ñi di ko def. Nee na bi loolu amee ma xool lor yi bu ci gën a oyof, CD bi li wir te wóor mooy bis bu génnee ba man moom muy toujours xalaatatuma sama bopp, ndax bàkkaar man ak sama borom la, waaye su ma xalaatee sama famille ak yaakaar ji ñu teg ci man, lii moom buñ ko yëgee mën na leen a fafaray sax benn yoon. Nan laa mujjee ak waa ji? Nee na waa ji saa su ma soxlaa daf may woo téléphone, ma ñëw njaaloog moom. Mu ni li gën a metti sax léeg-léeg day woo ay xaritam, ma njaaloog kii, su paree mu dugal ma ci oto ma dem njaaloog kële, su paree mu dugal oto ma dem njaaloog kële. Mu ni baat du ma ko ci teg, parce que bu doon suñ jamono ji la ñu ni kon danaa ko dama koy dugal ci Facebook wala ci internet bi, comme xeeti xarala yi nga xam moo xew. Ndaw si nee na ma mujj nag faf nekk jigéen ju moom sama bopp, daanaka tàmm naa ko, ndax xam nga géej ak mooy Yàlla moom bul ca jàng say tànk, boo cay jàngu di ca sangu. Mooy Yàlla moom boo cay jàngu rek nga di ca sangu moom. Moom kay moytul ndox ma bu mu la tis bu mu la laal. Ma wëlbatiku mujj di ànd ak moom. Nee na nag li ma gën a tiit mooy kaset bu mu tasaaroo far musiba am, ndekki kaset bi tasaaroo na. Nee na sama benn doomu baay moo ci njëkk a jot ci kaset bi. Nee na bi mu ci jotee mu àddina dafa xaw a tukki parce que xam na ndaw si. Nee na mbir mi daal di tasaaroo ba sama famille yëg ko. Sama baay moom ni mu daal di def rek mooy takk ay bagaasam, jaay këram, daal di génn dëkk bi. Axankay am na. Am na góor ñu mel noonu, am na góor ñoo xamante ni gàcce bu leen naree am wala toroxtaange dañuy tuxu. Ñoom attanuñ loolu, dañuy wax ni gor boo ko bëggee rey da nga koy tuumaal. Wolof nee na gor dëgg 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 soo ko bëggee rey tuumaal ko, parce que gor mënta dégg tuuma. Nee na sama famille man ginnaaw bi laa yëg ni ñoom tuxu nañ, génn nañ dëkk bi, ndax sama baay léegi moom bu génnul dëkk bi gàcce googu mënta koo dundaale. Nee na ma continuer nekk di ànd ak waa ji di njaaloo. Bi ma demee ba yëg ni nag mbir mi mën a tuta wëy, nee na ci laa commencé xalaat léegi njaaloo na ak waa ji, seede bi tasaaroo na, saay mbokk jot nañ ci, sama baay tuxu na, léegi nu may def? Nam mujj def moo gën a bonati, ndax mooy Yàlla nee naa la bul ca jàngu, boo ca jàngoo rek boo sàggantul da nga ca soobu sangu. Nee ni ma def mooy léegi comme waa ji moo ma doon fexeel bii yoon man naa ko fexeel. Ni ma fexelee mooy woo ko téléphone, yombalal ko sama bopp ba mu yaakaar ni kon tey jii moom man maa bëgg a njaaloo. Ndeke maa ngi jël benn paaka denc ko ci sama sitin yi. Nee na bi waa ji yegsee ba dara desul lu dul ñu ànd njaaloo, ci laa dal di jël paaka bi rek jam ko ko ci xol, waa ji dal di faatu. Nee na bi waa ji faatoo, dëgg la, kaset bi tasaaroo na, yàqu naa, samay mbokk tuxu nañ, waaye nag moom mbir mi daal dinay jeex. Lii mbokk jullit yi du mbir yuñ jékki-jékki rek créé ko, lu am la, benn borom xam-xam di ko nettali ci benn conférence bu mu doon def. Ginnaaw bu loolu amee, lan lan mën a jàngee ci xissa bii mbokk jullit yi? Bi ci jëkk ci li nga ci mën a jàngee mooy yëgal ni yëf yii soriwu la. Bi ci jëkk ci liñ ciy jàng mooy yëgal ni soriwu la. Say doom, say cousin, say cousine, say jarbaat, say rak ak ñi nga bokkal ndey ak baay, yëgal ni jëf ji soriwu la. Loolu nga war a njëkk a yëg. Xam nga ni boo yëgee ni jëf ji soriwu la, li ngay njëkk a def mooy da ngay gën a tiit nag. Ndax benn, am nga doom ju jigéen, wala sa mag am doom ju jigéen, wala sa rakk, wala sa ila axiri koo xamante ni xëy na ku la jege la, wala sa jarbaat. Ñaareel bi, université yi tey boo fa demee, dëgg la, ña fay dem ñëpp bonuñu, ñu baax ña ngi fay dem ak a ñëw, waaye lii moom ma nga fa. Te lii may wax ni Yàlla xam na ni jàngeewuma fa, waaye xam naa ko ndax dama fay dem ci waxtu wu nekk, miin fa lool, di jokkoog ñu fa nekk, di waxtaan ak ñoom. Borom asamaan seede na ni yii ma ngi fay am. Loolu moom nan ko yëg ñun ñëpp. Soo ko yëgee kon suba sa tiitaangi dana daal di gën a yokk. Soo nee université ñu defee ne école yu ndaw ndawaan da caa mucc, déedéet. Tàmbalee ko ci école yu ndaw ndawaan yi ba ca école yu mag ya, yëgal ni lii mu nga fay am.
Bokk na ci liñ ci mën a jàngee, mbokk jullit yi, mooy fi ñu toll nii day sawara bi ngi tàkk di alawti ko di wër sunu njaboot ci noonu yëguñu ko. Wallahi ñu bari ñu ngi yar seen doom jàpp ni fi ñu toll nii ay jànq lañ, fekk duñu ay jànq. Loolu bàyyi ko xel. Am na benn sondage boo xam ne ay borom yi xam-xam ñoo ko def. Sondage bi li mu génne mooy 100 gone yu toll ci sëy te amaguñ jëkkër ci waxtu wi nu toll, yoo wàññi 70 yëpp xam nañ góor ba pare. Te lii may wax ni lu am la, du ay tan lu benn waaye dugg ci biir néegam rek mu nekk cim xelam mu ñëw toog daal di koy nettali, déedéet. 100 gone yu jigéen yoo gis ñu toll ci sëy te amaguñ jëkkër, jàppal ne 70 yëpp xam nañ góor ba noppi. Bokk na ci liñ ciy jàngee jamono bi ñu toll, jumtukaay yii nu am ñu xarala yi, wallaay mbokk yi jumtukaay yu doy waar la. Waxuma sax lu jëm ci nettali ma la doon nettali. Benn waay dafay nettali nee na gis nga même hôtel yii ngay dem ngay fanaan ak sa soxna, même bu dee sa soxna sax, lu jar a def attention la. Barab yu bari tey dañ fay def ay caméra de surveillance yoo xamante ni moom mooy gis. Mën ngaa dem fekk li nga nekk sax du mooy Yàlla ak topp Yàlla la, fekk sa sutura mi nga xaawee ko te yëgoo ko. Lii bu njëkkoon jigéen ñee ko doon def góor ñi, góor ñi ñoo ko doon def jigéen ñi, léegi jigéen ñi ñoo ko tàmbalee def góor ñi fi mu toll nii. Defe naa ñiy déglu rajo yeeg média yi gis ngeen ay nit yu bari yu am alal wala lu ni mel, jigéen topp ko ba yombalal ko foofu pour mu njaalal ak yow, nga foog ni yombal la, fekk déedéet, mi ngi lay filmer. Su paree lan la lay wax? Soo ma joxul nangam ci xaalis dama koy dugal Facebook wala ma dugal ko YouTube mu jeex. Te foofa moom mooy moom daanaka tàbbi jahannam sax a ko xaw a tane, ndax doomu aadama mooy Yàlla gi nga mooy xamoo ndax da nga alkoom doo alku, nga wëlbatiku alkuwaat fii ci àddina, te balaa dara xew te alkande gi mooy àddina bi yépp xam ni yow moom daanaka def nga musiba. Te loolu mi ngi am fi mu toll nii. Bépp jullit war naa bàyyi xel lu mel noonu. Ci mooy Yàlla nga nekk wala nekkoo ci mooy Yàlla, lu mën a doon, bàyyil xel li ngay def. Moo tax benn borom xam-xam dafa wax ni man day nit ñi jaaxal nan ma. Caméra de surveillance moo am fii, nga commencé contrôler wu li ngay def, te Yàlla bu waxoon la bu yàgg ni alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamoon ne Yàlla mi ngi lay gis te bàyyi woo ca xel, mu ne kon li ngay def doo ci am tiyaaba. Wallahi li ngay def doo ci am tiyaaba, parce que Yàlla bu yàgg balaa jumtukaay yi xew la waxoon alam ya'lam bi anna Allaha yara, xanaa xamoon Yàlla mi ngi lay gis. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrakum wa najwaakum wa anna Allaha allaamul ghuyub. Xanaa xamul lu feeñ ak lu nëbb, guddeeg bëccëg, lëndëm ak leera ci bokk yam, lépp lépp Yàlla muy teg naa ci sama bët. Wa anna Allaha allaamul ghuyub, Yàlla moom ku xam kumpa la. Fi ñu toll nii ngeen di yëg, fi ñu toll nii may wax ak yéen, Yàlla xam na ne léeg-léeg nit daf lay diis ab problème am pour nga wutal ko ay solution, fekk moom da lay indil problème, dala koy dolli. Am na benn waay boo xam ni fi ñu toll nii gone gu jigéen mi ngi ko topp, lu mu bëgg ci alal fi ne mënu ci dara, parce que ndaw si da koo piégé ba filmer ko ci portable am, filmer ko ci portable am. Lu gis nga yi may nettali nii léegi nekkatut yu ñuy liir ci ay fooy, maanaam lu ñuy dund mu jege ñu yo lool la. Ndaw si da koo filmer ci portable am, ñuy moy Yàlla, futteeku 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 bu bon. Ndaw si ni ko lenn bis bu ma la nee defal ma nangam defaloo ma ko rek, keroog boo yeewoo di nga ko fekk YouTube. Fi mu toll nii fu ne fu mu nekk fu nekk man ko ko feewee muy wuyu, lu nekk mi ngi ko koy defal ci àll. Da ngay gis ni kii réccu na. Moo tax ma ne léeg-léeg nit ñi danañ ñëw di wut ci yow ay solution, fekk ñoom dañu leen indil problème parce que yow doo xam looy wax. Am na waajoo xam ne jabari jàmbur la ko def, ku góor jabari jàmbur la fexe ba njaaloog moom. Te bàyyi leen xel ni gis nga yi may wax ni déw ma ba ginnaaw waataati Tamba di nettali la fa nekk, fi ñu dëkk laay nettali, maanaam fi ñu dëkk mooy suñu entourage yi ñu wër, pour ñu xam ne maanaam musiba ji fi mu nekk nii léeg-léeg sawara mën nay alaw te ku du tàkk, ki ne ci biti moo koy séen, yow mënoo koo séen parce que yaa ngi tëdd nelaw. Jabari jàmbur la piégé ba njaaloog moom, fekk jëkkër ji dafa tukki. Fi mu toll nii fu mu soxla ndaw si dana ko fa woo mu fekk ko fa. Lu waral loolu? Xam naa mën naa bañ a nekk da koo filmé wala da koo nangam, waaye nag comme am na bunt, xam nga am na loo xam boo ko xësee am bunt, am na góor ñoo xam dañoo ñàkk jot, loolu mu siiw seen yoon néew ci, parce que am na loo xam ne bu siiwee Maanaam ñaari nit bu ñu daje woon mbir mi siiw, ku jigéen kee ciy gën a métti le ku góor ki. Am na keneen koo xam ni moom it kazaalika, ku góor moo ko pees ci biir sëy la nekk, ku góor peese ko ba nax ko njaaloog moom. Subhaana rabbina al aala, Yàlla mooy ku màgg. Gis nga yëf yi dafa jàll lu yàgg. Ku góor ki moo tëdd ba guddi gént. Bi mu géntee, mu gént soxna si am ku muy àndal. Maanaam affaire bi, action bi amoon la waa ji gént ci nelaw. Waa ji bi mu ko géntee, maanaam li gën a yéeme mooy action bi na mu amee noonu la ko waa ji géntee. Waaye nag xam nga gént moom mënoo cee yeewu rek daal di lakk dëkk bi mbaa nga tukkal. Façon enquête bu ne enquête na ko ndaw si pour bëgg a xam, waaye mënta xam, parce que ndaw si donc xam ngeen ni la yent doon wax naan al waladu lil firaash, doomu njaalo moom bu juddoo xam nga ne moom kañ ko mën a askane mooy kësu ko jur ko, kooka ko jur. Waaye nag xam nga baay ji mënoon di woy baayam, parce que bu jigéen juy njaalo mën naa ànd ak ku nekk. Lii may wax nii fin, lii ma mujjee wax nii yàggut. Li may mujjee wax nii, ma mujj baat bii ma mujjee wax moom yàggut bi mu amee léegi. Fi ne mi ngi jur ay jafe-jafe yoo xam ni Yàlla rek rek moo ko xam. Ndax xam nga suñu borom ku maandu la. Yéen a ngi fàttali ko xutba ji ñu fi defoon ci njaalo. Newoon naa gis nga boo njaaloo kër diw joxe fa ñaar dërëm, bis bu ñuy njaaroo sa kër genn wàllu 15 lañ fay joxe, parce que bor la bu ñuy fayante. Noonu la ko Yàlla dafa def ba àddina si sosoo ba tey. Saa boo njaaloo fenn joxe fa ñaar dërëm, genn wàllu 15 la ñuy joxe sa kër, dinañ fa njaal, te bor la bu ñu lay fay. Maanaam waxuñu ay mbiri àllaaxira ak sa digganteeg sa borom. Te xam nga góor gi njaaloo jabari jaambur moom, yow ci lislaam, yow koo xam ne yow kontatoo, dañ laa war a nar a yow. Xol bu bàkkaar mbokk jullit yi. Te tey li muy am dafa bari de. Wallahi, wallahi, wallahi alazim, li muy am dafa bari, bari na lool. Lool laa wax, lool. Lii may wax nii bari na lool, mi ngi am. Waxuma njaalo de, waxuma xissa bi ma doon wax sànq, waxuma xale bi nekk étudiant, waxuma loolu. Dama ni góor yi njaaloo jabari jàmbur fi mu toll nii dafa bari lool, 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 maa la ko wax. Yii saa ca góor ña lay jóge, yii saa jóge ci jigéen ñi. Beneen bi ci des mooy mbokk jullit yi ñu xam ni jamono ji ñu toll, képp ku Yàlla wërsëgal doom ju jigéen, saye boo nga tiit. Wolof yi dañuy wax ni gor dëgg ci bu njëkk ña, gor yu njëkk ya, ku ci masaana am doom ju jigéen, bis bi ngay noyyi, xam nga noyyi ku doon daw, di daw gaynde, daw gaynde ba ak ba sauvé. Gis nga noyyi xëddindiku googu ngay noyyi di wane ni man mii kat fi ne sama xel dal na. Nee na bis bi nga mayee sa doom bañ teg ko ci ay loxo. Ñu bari tey ñi ngi mayee seeni doom, fekk seeni doom bañ sëyee seeni jëkkër dañ, gis nga nag ma wax la ko bis ni ki tey, solution yi ñuy faral di régler ci wàllu sëy, bis bu nekk rek ngay am bind bu bees. Bokk na ci problème yi koy waral mooy góor day am yaakaar dem ba takk la, ñëw fekkul ci yow ak ndaw. Gis nga problème yu mel noonu du neex a régler. Gis nga léeg-léeg nit day am jafe-jafe, nga régler yeewu suba ba ngoon lu ne nga def ko du sotti, fekk affaire bi ci source ba la. Mi ngi mel ni bâtiment bi nga bëgg a régler, nga ñëw xool xool gisoo benn fissure, ndeke affaire baa nga fettee ca suufa suuf, xaw nga gas. Yu bari ay jigéen yu bari nit ki day yaakaar ni kii gone la, fekk du gone. Te gis nga yaakaar ju tax góom la bu neexu la faj ci biir xol. Nit ki mën naa muñ lu ne nag, mën na laa jàppale ma, waaye yaakaar ju tas jooju day waral maanaam di ni cofeelam garab gu dul màgg, garab gi da nga koy jëmb rek mu toll nii, du màgg mukk. Même boo doon roose bis bu nekk du màgg. Li ko teree màgg mooy feebar bi dafa nekk ci biir xol bi. Beneen bi ci topp mbokk jullit yi mooy jamono bi ñu toll, ginnaaw moytu ak dimbali ko Yàlla ak góorgóorlu, kenn ku ci nekk saye boo ngay tàllal sa loxo sa borom mu sàmmal la sa njaboot. Sàmm Yàlla rek moo ci mën dara fi mu nekk nii. Ginnaaw effort yi ngay def ak góorgóorlu gi, ndax ndaw sii ngeen dégg jàpp naa ni ak ku ni mel ak ñin ko yaakaaree ba def université ba ay mbokkam di ko nawlu, fii la mujj. Waa kon ndaw si nga xam ne melut nii, jàmbaarewut nii, fonkeewuñ ko nii, xoolal musiba yi xew ci mbedd mi nga xam ni daanaka ay provocation dëgg la jigéen ñi def ci góor ñi. Mu wóor la ni yow mi bëgg a baax sax boo jaaree ci mbedd mi doo mën a baax. Lu waral loolu? Parce que yaa ngi gis yoo xam ne nit nga, nit nga, te nit Yàlla da ko bindee bànneex. Malaaka du mooy sunu borom parce que dafa amul bànneex. Doomu aadama day mooy sunu borom parce que dafa am bànneex. Kon jamono jooju mën naa ni bis bu nekk yaa ngi toll ci guddi gu setagut. Li may jeexale nag mooy jumtukaay yi xarala yii, lu waay man na ko def ci di moytu. Gis nga sunu xeeti appareil yii, am na ci appareil yoo xam ni buñ koy liggéey, am na ci appareil, sunu xeeti appareil yi yoo xam ne buñ koy liggéey, dañ ciy installé loo xam ni ci biir Boo dajji woon portable ba nga dindi loola sànni defaat sa portable, du tee nga continuer mën a dem. Kon loolu da lay wan ni loolu amu fa njariñ. Gis nga loola bokk na ci li koy li muy liggéey ci téléphone yi mooy daf lay enregistré yow, daf lay enregistré yow. Nga xam ne léegi suñuy noon jekku nañu ci xeeti jekku loo xam ne même bu moy woo Yàlla defoo dara, yow yaa ngi toog ci li nga toog, waaye am na yu bari yoo xam ne yaakaar nga ni secret la, fekk nekkul secret. Te loolu mi ngi am ci suñu xeeti téléphone yii, loolu na nga ko bàyyi xel. Beneen bi ci des nag, na nga yëg ni borom bi subhanahu wa taala def na jamono ji ñu toll jamono la joo xam ni gis nga musiba yi saa bu xësee am ci sa bopp, moo xam góor gi moo njaalo wala jigéen ji moo njaalo wala ila axiri, wallahi di nga gis ci ak xeetu wàññeeku ak dellu gannaaw ak doye di goo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Gis nga njaalo bokkut ak yeneen xeeti bàkkaar yi, bàkkaar bàkkaar la yépp Yàlla nga tooñ, waaye bàkkaar bu mel ni njaalo bokk na ci danger yi mu am mooy yow sa digganteeg sa boroom kiiraange yi kersa gi ci desoon day xotteeku. Yow sa digganteeg sa bopp, yow ci sa jëmmi bopp yaay njëkk yëg da ngaa jéppi sa bopp. Sa digganteeg nit ñi da ngay gis ni mu rattaxee rattaxeewut noonu. Sa digganteeg li nga xamante ni mooy say jaamu Yàlla, motivation bi nga am ci jaamu Yàlla dootoo ko mënati. Te it nag mu def nag bàkkaar bi sa borom jéggal na la ko wala jéggal la ko. Lii nag mbokk jullit ci ku am rakk wala doom wala koo xam ni jàpp nga ni ma ngay génn ka dama ñëw, na tàbbi ci ay noppam ngir mu dugg ci buntu xudu xisrakum, jël leen seen matukaay ci gën a moytandiku. Bari waa na kuy ñëw di la wax ay wax yu neex fekk yàq la la bëgg, bari naa la ku lay ree fekk alag la la bëgg. Fa laysu yabdu naabuhu id yagdab. Gay na dañuy wax ne bu réeree wut si la di génne sell wa muy feeñ, nga yaakaar ni kii day reetaan, mu ni déedéet, fekk na daa mer. Ah, wala taxurannaka man yabdu basasatahu minhu ilayka fa inna summa fi l asal. Ki lay muuñ ak di la ree bul yaakaar ni bëgg la dong moo tax mu di ko def, parce que butéel bi ñu sol lem ci kaw la lem gi nekk, waaye nekk la ci biir lépp poson la. Nu ngi ñaan suñu borom mu sàmm ñu, sàmmal la sunu njaboot. Allahumma ahfazna واحفظنا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ ذرياتنا. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة. ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استر عيوبنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.